Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yenenteem bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant di sunu ñaari waajur, sant di Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaddim, sunu yaakaar tey ak ëllëg, delloo njukkal suñu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina wal Muridaati Fall ma déggeen demba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Maymuna Jeeju la si kàddu bi. Mbokk yéen a ngi wéy di ñu topp si suñu site internet bi di Jant bi TV, di jaajëfe bu baax suñu caméraman sëñ Modou Moustapha Niass. Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal Yàlla jàmm, di nuyu mboolem waa personnel bi Jant bi FM, Leer gi FM, Ceeñaar FM ca Ndakaaru. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal Yàlla jàmm. Nuyoo ba bu ñu ko tegee ci suñu loxo jëwrin Abdoulaye Samb, mu yaatalal ñu ko ci mboolem waa personnel bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ba tey ñu ngi nii tey ci seen émission wàccaay màggal Kazu Rajab, ànd kook suñu yaa booy Soxna Kumba. Ñu fas yéene ñëw indi ay poñ yi nga xamante ne dinañ ko ànd ak mbokk taalibe yi, ndax ku ne màggal Kazu Rajab sa xel dem ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, suñu yaakaar tey ak ëllëg, bàyyi sëñ Mamor Sam. Yàlla na suñu borom yokki leeram te tax ñu ci barkeem yaa rabbi, ci barke Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam. Kon nag yaa Kumba, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yenentam bu tedd bi, sant suñu ñaari waajur, te sant képp koo xam ne rek yaa ngi safoo Jant bi FM, di la nuyu, di la ziyaare sama doom, sama lépp, soxna May Jeeju, sama joolaa bu ñaawul bi. Maa ngi ko nuyu, di ko ziyaare, di ko ndokkeel bu baax a baax ci weeru rajab bi, di nuyu Cheikh Moustapha mii nga xam ne moo nekk ci caméra bi, ak képp koo xam ne yaa ngi liggéeyee ci rajo Jant bi rek, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama doom nag muy Ahmadou Kebe mi nga xam ne maa ko yar, muy sama doom, ma bokk ak baayam ndey, yaayam yar ma ni ma ko yaree noonu la ma yaayam yaree. Ñu bokkoon benn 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 ëtt ba Yàlla da def tey lii mu def, ku ne nekk ci sa ëtt bopp te dara ñaawul. May nuyu ñëpp na, di nuyu borom kër gi nga xam ne mooy sëñ Cheikh Aliou, moom tamit ma bokk ak moom lépp, bokk ak moom ndaam, bokk ak moom Mbàkke ak Mbusoobe, sama papa di nijaayam, ma di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare, di ko wax ne Mbàkke Bàll loo dund rek doyul. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare bu baax a baax a baax, soxna May.
Mbokki internet yi, xam naa nag gëjoon nañ ci émission yi, macha Allah, et puis màggal Tuubaa ba léegi nag, waaye jàmm la woon rek, ni xam ne suñu borom a ñëwoon ak mbiram rek, Yàlla mayoon ñu ab tuut tànk, moo taxoon ñu xawoon a raal tuuti. Même jotaay jànkat yi tamit depuis màggal ba léegi tourné wuñu ko, waaye fi mu ne nii moom alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla defal nañu tawfeex, am nañu tuut tànk ci jàmm ak salaam, ñëwaat nañu ci liggéey bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg ànd ak yéen ci ñu téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi Jant bi TV bi yëpp, incha allahu rabbi. Tey nag ñu ngi ñëw waxtaanee màggalu Kazu Rajab, wàccaay gi. Yaa Kumba, ñun ñi nga xam ne ñoo féetee Touba, naka la ñu war a waajee suñu màggalu Kazu Rajab gi nga xamante ne mooy borom mu am mu am, borom du am du am?
Jërëjëf soxna May, maa ngi lay delloo njukkal bu baax a baax sa tuut tànk boobu, waaye nag li ma ci jaaxal nag, wujj nga ma indil, indiloo ma chéri, wujj nga ma indil, waaye Yàlla na dund bañ koy muur muy sëy, incha allahu rabbi, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Ah soxna May, ñu ngi waxtaane koo xam ne de macha Allah, muy Mouhamadou Fadal Fallou bu sa jax réew bi, bàyyi sëñ Abdou Karim, bàyyi sëñ Abo, bàyyi mbay ak meen mbeen, di doon jëmm joo xamante ne nii maanaam bisam moom bis la ci bis yi. Ñun nag Yàlla dañoo nattoo ay bis, ñun waa Touba Yàlla nattoo nañu ay bis, moo tax lu ñu war a mokkal la nag, lu ñu war a mën, ndax du dara du bees warta bees ci ñun. Waaye bisu Mouhamadou Fadal bii da cee raw, ndax day jëmm joo xam ne daa boot ñëpp, jaboote ñëpp. Tukuróor a ngi ci, naara ngi ci, pël a ngi ci, olof a ngi ci, njaagoo ngi ci, lépp a ngi ci sëñ Fallou. Wallaahi lazim, njaago bu sëriñ Fallou, wallaahi lazim. Kon la nit la koo xam ne jëmm la joo xam ne moo jaayoon njureelam moom jënde taalibe Mouhamadou Fadal.
Fàllaw bu sa jëx réew bi yaa ngi waxtaane koo xam ne bisam ah bis la ci bis yi de, bis la ci bis yi.
Ñun ñi nga xam ne Yàlla baaxee ñu ñu dëkk Touba, ñun naka lañ ko war a waajee?
Waaw, mooy li ma la wax ci commencement bi, nee naa la ñun wàccaay waruñoo bett, ndax war nañ koo miin, ndax ñun daanaka boo ne murit rek ñu ne màggal, boo ne murit rek màggal la, ñëpp seen xel yëpp di dem. Du doon màggal Touba kese, du màggal Daara Xuddoos, Kazu Rajab. Li ñuy màggal maanaam ñun Yàlla ñun rek la ko nattoo. Ñun li ñuy màggal Yàlla ñun rek la nattoo, murit rek la nattoo. Menn at nga màggal ci lu mat 100 màggal. Kon jigéen ñi Touba war nañoo miis, war nañoo miin bernde ak defar ak rafetal ak yaatal. Màggalu sëñ Fallou gii nag Yàlla nañ ci dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci ak alhamdulilahi rabbi alamin, comme niñ ko daan defee rek, teeru gan ñi, teral leen, yaatal, surtout yaatal. Gan nag boo ko dee teeru ba pare bëgg koo dàq sañse, bëgg koo gën a gudd ay we, gën koo bëgg a gën a guddle make-up, ah la nga bëgg a def du sotti de. Dagg leen we yi, takk bopp yi, jublu ci waañ yi, def li nga war a def lépp. Su ëllëgee nag kala fekk si woon bis booy dem ca moom, loo def doyut. Su boobaa nag bu la gisee dina ne waaye yow nii nga mel, ndekete nii nga mel, nga ne ko man ba ma fekkee sama kër ab yaay faal laay doon, damay takku ba dëgër, du ma sol dàll, damay laxasaayu, du ma teg greffage, du ma make-up, du ma poudre, du ma paselu. Dinaa sol lu set nag, surtout hygiène bi nay set tey sell. Su ko defee nag boo ko bendelee li nga ko war defal yëpp nga defal ko ko, bu ëllëgee boo demee këram loo def rek dina xam ne ki. Waaye bu fekkee moom buy ñëw talon bu mu sol yow yaa ko gën a guddule, yaa ngi cokki cokki, wax nga ne xale yi ñooy def, jànq yaa ngi fi, waaw ma ngoog. Wala nga dajale benn 200 000 naa ko jox télecteur mu toggal ma ndax ma mën a sañse. Say togg échec nga rus, wala nga ne man kat man lii maa ko teg sama bopp, su ma yëgoon defal ko sama bopp, su ma yëgoon nangam. Nañ xoolaat toogaay yi.
Man de dama yaakaar ne lu toll ni màggal nga dëkk ci dëkk bi, amoo lenn loo koy waajalee lu dul yow ñi nga xam ne ñooy ñëw màggal si sax ñoo lay ëpp njariñ ci waañ bi, te yow nga dëkk ci biir dëkk bi.
Waaw, léegi nag ñu ngi ci yeewu en général. Bu njëkk nag lañ ko gënoon a lii, mais léegi moom ñu ngi ci yeewu, ndax bu njëkk moom Touba moom demoon nañ ba ndeysaan fëkk yóbbu woon na leen nag, ñu topp sañse yeeg topp kii yi rek. Xam nga rek li modd bi li ñu naan dangay topp modd ba far modde. Waaw, yenn saa yi nga topp modd ba far modde. Waaw, ndax modde moom mënut a weesu yow yaa yow dangay dem ci waañ nga may këpp boole puudaru def ay xef, surtout wey yi pose, waaw, ak xef, ak xef yi surtout, ak xef, xef yu gudd. Yow nga war a nekk ci waañ ak yenn saa yi nga rusi ñaq bi jàppale chaleur bi ak tàngaay bi, nga wëlbatikuwaat def ay xef. Boo fompee yenn saa yi xef bi xaw a def dem dëng. Yu bëree ngi ci bu njëkk daal xale yi. Léegi nag ñu ngi yeewu vraiment, dinañ def li ñuy def ci loo xamante ne nii daal dina ànd ak jamono, ndax kenn néewu la nga bàyyi sa bopp, ndax jigéen ak góor bu ñu leen dee xàmmee ca defaru bala. Man dama bëgg kuy defaru, man dama bëgg kuy defaru. Waaw, man dama bëgg kuy defaru. Man maquillage sax dama ko bëgg, dama bëgg maquillage, mais dafa am heure. Lu nekk rek dafa am étape. Waaw, lu nekk dafa am étape. Boo waree sa robe, solo robe. Boo waree sol marinière, defal marinière. Boo solee waree sol taille basse, defal taille basse. Boo tollee ci grand boubou, defal sa grand boubou. Mais bul topp. Waa gis nga, waa jëm mag rek, jëm mag, waa jëm mag rek, jëm mag rek, jëm mag rek. Waaye bëgg naa daa xale. Waaw, man bëgguma nag mag muy xale xalelu. Yow yenn âge yi nga am ko pare nag bëgg na tey rek moom xale duñ ma ko dàq. Di sol loo xam day dang ci yow, près du corps yu dang yooyu di génne sa forme. Man loolu moom bëgguma ko. Bëgguma tamit xale buy sol yëre mag, di sol ay yu rëy di kii xale dee def fi waaw kay ba tey loolu bëgguma ko. Mbir mi daa jërul yàkkamti, mag jërul yàkkamti, xale day jugee ci xale dem ci mag, mag it ci xale la njëkkee dem ci mag. Kon dara jërul yàkkamti. Mais daal waa Touba nañ gën a defaru, nañ gën a defaraat laxasaay yi, te xam ne natt bi ñu Yàlla jox Jox nañu ko ba pare, soxna May.
Faral di gis ne comme màggal Tuuba gi, gars yi ni ñu teggee ay natt di ko def ci màggal gu mag bi. Kon war nañoo mën a waajal Kazu Rajab bi tamit.
Waaw.
Soxna yi, war ngaa mën a fexe di barkeelu ci màggalu Kazu Rajab bi, waaw.
Waaw ma
Danga koy jàppale sa borom kër ci saako soble wala saako pomme de terre, wala nga jël diwlin gi nga ne naa ko def barkeelu ko, maanaam loolu da lay xemerloo si ngay liggéeyal sëriñ bi.
Dëgg la. Waaw, màggalu Kazu Rajab nag, Yàlla dogal na nag Mouhamadou Fadal moom, mbootaay goo dem, ni ñuy dagge soxna jaare noonu la ñuy dagge màggalu soppe sëñ Fallou yi. Sëñ Fallou moom sens boobu moom am na ko. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, boo nee màggal Touba, ne màggal Daar Xuddoos, Kazu Rajab nga ciy teg. Loolu moom am na.
Te maanaam fi mu ne nii màggal Kazu Rajab bi dafa dem ba day xumb xumb boo xam ne yow da lay yéem lu nit ñi di wuyu soo Fallou Awa Bousso.
Waaw, xam nga loolu li ko waral mooy li ma la wax léegi rek, lim jaboote la, ndax moom xàmmewul kenn. Sëñ Fallou nga ñëw léegi dis ko sa soxla tey, suba nga dem mu am. Kooku nag boo koy delloo njëkkal, noo ko koy delloo? Bis bi mu am rek nga dem ca. Loolu moo waral màggal gi xëlëf xëlëf ji di bari. Koo gis mu ne damay dem Kazu Rajab, damay dem sëñ Fallou. Sëñ Fallou dangay gis ku ko bëgg ndeysaan sax xamu ko. Ndax
Wala téléphone ne la ay waay boo demee jumaa ji sa bërëbu sëñ Fallou ba ñaanal ma fa nangam.
Nga ne ko ban année nga judd, mun a wax la at boo xam ne yaayam sax xamul sëñ Fallou. Da koy bëgg rek. Loolu mooy cofeel. Loolu mooy cofeel, ndax bu doon loolu Seydina Muhammad ñun xamuñu ko, te ñoo ngi nii kenn gënuñu koo bëgg te xamuñu ko. Loolu nag moo dal Mouhamadou Fadal Fallou ba sa jax réew bi, loolu moo ko dal. Waaye nag ndokk ba mu mënee kanamam mën ginnaawam. Waaw, loolu moom suñu borom may na ko ko moom. Bàyyi si Abdou Karim, loolu moom suñu borom may na ko ko. Kon bisam bi daal lu ci waay def xeeb xeeb ko, lu ci waay def rek xeeb ko. Nañ gën a defaraat, gën a organiser wu nag, surtout jigéen ñi. Li may wax rek, jigéen mooy lépp. Soxna May, jigéen mooy lépp. Jigéen moo mën a defar, moo mën a yàq, te defar rek moo ñu war.
Te sama mbokku soxna yi, ñu waaj bis bi bu baax a baax a baax a baax ci lépp. Ndax koo xamante ne day gàmmu saagam ñëw màggal si. Yow mu ñuy dalal si tamit war nga koo accueillir. Accueillir boo xamante ne bu dematee bu ëllëgee dina sawar ñëwaat.
Waaw, ndax soxna May, loolu nga wax dëgg la. Am na ñoo xam ne dinaan dangaa mën gan tëlee dëkk. Baatu olof boobu soo déggee ñu koy wax mën gan tëlee dëkk, mooy ñoo nit ñoo nga xam ne ñi ñu dëkkal yàgg nañoo ak ñoom, xam nañ leen. Moo tax duñ leen, maanaam miin nañ leen, dem nañ ba supporté tuñ leen te mënuñu leen a génnee. Léegi nag ñoom dañoo dem ba ñoom maanaam seen relation du neex. Ñu naan dangaa mën gan. Mën gan gi boo ko déggee mooy gan gi dafa ñëw rek, ndax daa kii daal naa maslaa ak moom, ndax 2 jours la fi am.
Ko bër bi daal si
Maa nga waa ci diiru 2 fan. Waaw, xam nga jikko du gane yaan. 2 fan 3 fan rek jikko yi day daal di génn.
Tàmbali moom dafa soof.
Merci. Da ngay gis lii, am na benn sama benn ganu màggal, suñu benn gan boo xam ne da koy wax neen Tuubaa boo ñëwee, nee na ñu lay ganale di la ganale ba commencé waat neen di tàngalaat yi ñu dencoon ci frigo yeeg di kii rek, xamal ne gan gaa ngi bëgg a ruus, te takkaata say bagage ndànk dem.
Nu mu gën a gaawee.
Nu mu gën a gaawee. Moo tax li ñuy wax naan mën gan te tëlee dëkk. Gan ñi bu ñëwee surtout ñoom it dañ am comportement bu ñuy indi, ndax am na ñoo xam ne li ñuy incarné seen kër yi duñ ko incarné bu ñëwee. Ni ñuy dundee seen kër yi duñ ko dundee bu ñëwee. Da gis koo xam ne këram lu mu fa dul lekk rek bu ñëwee.
Voilà, surtout loolu. Yow tey sa kër da ngay tàngal nga mel ni may. Baxal ngay reere. Yow nga ñëw Touba nga ne yaa Kumba ay ginaar nga bëgg. Yaa Kumba tout kooku day bëgg a dem lijjanti ginaar ba indil la ko. Parce que ganam nga bëggul nga yóbbu ko.
Dëgg la.
Loolu tamit war nañ cee wax soññ nit ñi de.
Dëgg la, dëgg la.
Soo xamante da ngay xëyee sa kër di lekk ba booru pot. Nga ñëw Touba bëgg di ndekkee
Boka wala waaw, wala bocage.
Waaw, loolu tamit.
Naan man duma fii amul, am na bocage wala nga omelette bi sax moom amul problème, waaye li ci gën a kii mooy da ngay ñëw teg café Touba bi teg, mu ne duma naan, waaw kay, duma naan café.
Indi ma meew. Voilà, indi ma meew.
Duma naan café, nga obligé waat jóg dem tàngalaat ndox indi, daal di def meew. Yenn saa yi nga teg beurre ak chocolat bi, mu def côté bi beurre, def côté bi chocolat. Loolu lépp amul problème ndax lépp mi ngi fi.
Waaw, lépp Yàlla day dogal mu ngi fi. Loolu moom Sëñ Tuubaa indi na ko fi, dugg na fi te dootu fi génn incha allahu rabbi, muy bernde. Waaw, kon comportement bi nga xamante ni gan gi moom lay indi rek ak nu mu ñëwee rek na nga ko jàppee noonu.
Jërëjëf Yakumba, kàddu yi mat na, matale na wax dëgg Yàlla, ndax képp ku ne màggalum Kazu Rajab rek mooy jeexal na wax. Kon nag sama mbokki soxna yi laay ñëw, ñu yaatu te yaatale, ñu boole seeg tab, boole seeg set ak civilisé. Boo xëyee na nga sangu ba set, jàpp, julli, def say salaatu ala nabi ba noppi, jagleel ko borom bis bi muy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. Boo paree na nga dem ca waañ ba, fas yéene takk laxasaay ba mu dëgër. Boo defee li ngay def ba ci pare, ba joxe reer ba noppi, mën ngaa dem sangu ba set, daal di def sa sañse bu rafet, daal di toog ma dundal bis bi. Loolu kenn bañu ko. Waaw, kon nag nañ ñëpp waajal bisu màggalu Kazu Rajab bi nga xamante ne moom lañ jëm. Ñu ci amaale occasion di ci ziare waale bu baax mboolem soppee Sëñ Fallou yi nga xamante ne ñu ngi Dakar ak fépp fu soppee Sëñ Fallou yi nekk rek. Xam naa yu nekk Colobane moom, bu ñu ko tegee ci loxo Moustapha Diouf mu nuyul ñu mboolem soppee Sëñ Fallou yëpp rek, incha allahu rabbi. Ànd ko sunu jëwriñ Sëñ Modou Galas Mbaye moom Sëñ Fallou, nga xamante ne ñoom it kuréel googu it ñu ngi waajal bu baax a baax màggalum Kazu Rajab bi. Waaw, kon xam naa Yakumba dañ lay bàyyi kàddu gi rek nga tàggoo.
Jërëjëf soxna May, comme ni nga ko waxee rek, li duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li. Soññee la woon rek ci màggalu Kazu Rajab gi. Ñuy ñaan rek Yàlla ñu Yàlla may fekk ak tal ci barke Mouhamadou Fadal. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di la sant bu baax a baax, di sant képp koo xam ne rek yaa ngi safoo jant bi. Ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne nag émission bi soxna May wax dëgg Yàlla dafa yaatal rek, ndax lii yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk. Macha allah, yokk ak ndam rek, tawféex ak taysiir.
Jërëjëf Yakumba, yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax te di la ñaanal Yàlla jàmm ak fan wu gudd mu ànd ak wér gi yaram ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. Di ziyaare waale mboolem Sëñ Fallou yi rek, képp koo xam ne turandooru Sëñ Fallou nga, ñu ngi lay ziyaar. Ma tàmbalee ko ci sama Sëñ Fallou mi, sama taaw bu góor bi, maa ngi koy ziyaar bu baax, ñoom Sëñ Fallou Bousso, mboolem Sëñ Fallou yi, fu Sëñ Fallou nekk rek maa ngi lay ziyaar bu baax, di la jox sa wàcc waaye di nuyuwaale bu baax waa Pencum Daaru. Xam naa ne fi mu ne nii ñu ngi ci wàccaayu màggalu Kazu Rajab gi incha allah. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waay. Cheikh Moustapha, dama doon maye nag sama rakk bu jigéen Yakumba, nga ñaanal ma ko bu baax, sama rakk bi topp si man, ñoo bokk ndey ak baay, moom moo taxoon a gën a yàgg nag. Waaw, la doon am borom kër muy Siré Jeeju, madame Jong mook Mouhamed Jong. Yàlla na Yàlla, allahumma amin amin, bàyyi leen fii, may leen njaboot gu bari te barkeel ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di ziar ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni màggal gii Yàlla nañ ko fekkee te tal ko ci barke borom màggal gi, ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. Di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Kon nag ba fan yi incha allahu rabbi, jaajëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.